Bisa nga ñëw boo xam ne ñun waa kër Sëñ Muudu Mustafaa mooy suñu lépp àddina ak àllaaxira, mooy isroona Muharram, bis bi Sëñ Tuubaa ñibbi soon ci dëkk bi.
Ci kilifteegu Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, ci ndigalal Sëriñ Ahmadul Muxtar Mbàkke, xalifab Darul Quddus, Sëriñ Moustapha Mbàkke Mouhamad, xalifab Sëriñ Mbàkke Soxna Lo, Sëriñ Cheikh Diaw Mansour, xalifab Baay Sëriñ Diaw Mansour, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, amiin. Sëriñ Cheikh Anta Diaw Mansour, président d'honneur, Sëriñ Mbàkke Sëy, njiital section bu Touba, daaira Tasuudu Sixaar, waa kër Baay Sëriñ Diaw Mansour nooy am mbégte di leen yëgal ak di leen fàttalil bisub màggalu Xisriina Muharram, màggalu Darou Xuddus, guddi gënu baaxoo koo dundale ca Touba Darul Xuddus, kër Baay Sëriñ Diaw Mansour. Ren mu yem ak 19 fan, guddig 20 fan ci weeru Muharram, di guddi gi gënal Sëriñ Touba ci kaw suuf. Ren war a doon 100 at bi mu dajee ak boromam. Guddi ga Sëriñ Cheikh Mbacké nee na lu waay am ci alal jar na jaay ko ñëw Touba. Di ko yëgal mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, te di ca sàkku seen teewaay 26 ci weeru juillet 2024. Di soññu waa culture, Sëriñ Cheikh Anta Yadda ak ñi mandal ci njàngum Alquranul Karim, xasida, diiru bëccëg gi ak guddi gi ba sëriñ bi def ñaan. Programme ba nii lay demee: bu ñu ci àggee ak jàmm, bu ñu xëyee danañu jàng Alquranul Karim, xasida, benn waxtu ñu julli ajuma, bernde, delluwaat ci njàngum Alquran. Bëccëg gi 9h30 lay commencé ba 18h. Bu minuit jotee, Sëriñ Fallou Boussa Xasan danañu defal waxtaan wu am am solo, di borom xam-xam bu mag bu ñëpp ràññee. Guddi gi ñu fanaanee jàng Alquranul Karim, xasida, salaatu alal nabi, bët sa sëriñ def ñaan. Bis ba ñoo nga ca soñu ñëpp, rawatina organisateur, njiital Sëriñ Mbàkke Diop, président organisateur Kër Baay Sëriñ Diaw Mansour, di ñaan bis ba ñu dajee ca ngërëmal Seexuna Ahmadou Bamba Xadim Rasul, moom mi ñaanoon boromam: "Allahumma ij'al xayril ayyaami xayral ayyaami yawma alxaar." Kuy murit na nga waaj, ndigal jug na, nañ yëngooti. Bisub Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke Gaynde Fatma ba jubati. Kuy murit na nga dem def ca saw ñaq, na nga teew jàng Alquran, xasida, bisub njëggal ba ñëwati. Nun murit nanu yël bu dem Daru Xuddus setati.